سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي. سان إلهي بالمناجات وأبدا أغنى يدي أنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني. صلى الله على محمد ورضي عن خديمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, te di leen balwaaq, te di leen balaq, te di leen dalal ci seen biir émission Daarul Xasanaat. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci rajo Xassida online, ci xarala gi ba ngeen mën koo dégg, Serigne Modou Mbaye Thiam. Noo ngi koy nuyu te di ko ziyaar. Kon ñoo ngi leen di dalal, di leen wax ahlan wa sahlan ci seen biir émission Daarul Xasanaat. Ma profito ci rek nuyoo sama mbokki taalibe Serigne Mbargu Diop ci Touba Mezzago ak Serigne Abdul Khadir Gueye Axlul Badar ca Touba Guédiawaye ca Sénégal. Di ziyaareet sama mbokkum taalibe, sama xarit Cheikh Moustapha Kamal ak Cheikh Ibrahima Khalil, ñi nga xam ne ñi ngi jàpp ci liggéey bi, ak sama xaritu démb, sama soppe démb, Cheikh Mbacke Mbub géwalal Xaadim Rasul, ak sama doomu ndey Serigne Mamadou Dieng ci Touba Capriate. Kon ñu del si rek ci tomb yi nga xam ni moom la fi sëriñ bi doon jàngale démb. Nag dañ cee jëloon tomb bu yaatu boo xam ni maanaam def ko ci benn émission du doy, tax tey jii ak bëggug auditeurs yi ak namuk auditeurs yi ak xerug auditeurs yi tax ñu dellusiwaat ci tomb bi ngir gën cee yaatal, ngir gën cee mën a jàngaat, ngir gën cee mën a am ay firnde, ngir gën cee mën a am ay nattukaay ba yéwénal sunu àdduna ngir sunu alaaxira jakk. Kon bokk na ci wax yi Cheikhul Xadim, sunu sang, sunu sëriñ, mooy li ma leen waxoon démb rek. Nee na am na bis mu ni maam Cheikh Anta borom Gaawaan, borom dërëm ak ngërëm, mu ne ko: "Cheikh, mbaa du ngeen jëw?" Mu ne ko: "Mbàkke day fas suñu ko yéene, duñ jëw de." Nee na mu ne ko: "Ana nu ngeen koy defee?" Mu ne ko: "Xanaa fu ñu toll rek di waxtaane sa mbaax gi." Nee na mu ni ko: "Kon de du ngeen jëw." Loolu yi de bokk na ci waxam, radiyallahu taala anhu. Démb nag sama gan ñi, Cheikh Abdul Xaadir Gueye Axlul Badar ak Serigne Mbargu Diop ci Touba Mezzago, jotale woon ci woon ñoom seeni xalaat, ndax jamono ju gàtt ak simili yu gàtt taxoon waxtaan wa daanaka neexoon lool, waaye taxul mu yegg. Ñu ci doon jéglu bu baax. Tey nag ci bëggeelu auditeurs yi ñu dellusiwaat rek ci tomb bi, ngir tomb boobu moom fii ba yowmal xiyam ab émission mënu koo jeexal, ndax lépp Serigne Touba jàngale la, léppam yar la, léppam tarbiya la. Kon ñaari mbir yim ci wax rek, muy jëw gi muy tere ak li muy digle muy waxtaane ko. Kon sëriñ bi lépp lum la tere rek dalay tegal ca wet ga, maanaam lum la digal. Ndax boo demee dégg nga ni muy wax ni maanaam ci jawartu, maanaam bim naan: "Auzu billahi mina shaytaani rajim, faraxtu iblisa wa jamil mafasidi." Lam ca teg mooy: "Wa bismillahi rahmaani rahimi la samtu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam." Maanaam boo moytoo kee di góor mag moom, kii sa jàppuwaay mooy sallallahu taala alayhi wa sallam, mooy alquranul karim, mooy diiney l'islam. Kon nag jëw gi nga xam ni mi ngi wax ni mi ngi koy tere, lam ca teg mooy waxtaane ko. Kon bu ñu duggee ci jëw bi, jëw mooy lan? Mooy wax ci sa moroom, wax ci sa nattaango, wax ci sa mbokk moo xam ni teewut, donte sax la nga cay wax lu rafet la, waaye lu ci ëpp lu ñaaw li ñu jël di ko teg ci derub nit, rawatina derub jullit. Sa mbokkum jullit, li ma leen waxoon ci yeneen émission yi, mu waroon doon sab seetu. Lépp loo gis loo xamante ni ñaaw na ci moom, nga teggal ko ko fépp fu ñu koy ñaawale, nga teggi ko, layal ko ba mu mucc, nga mucc. Waaye niñ lay waxee ne la jëw, ki koy def ak ki koy déglu ñooyam. Foo fekkee fuñ koy def, terewoo ko, jugoo ba leen fa, ginnaaw bawuñu ko, yaag ña toog yéen a yem. Te ngay gis suñ borom ni mu ko mandargaale Ni naka ngeen mën a jàppe yéen doomi aadama yi, maanaam seen mbokk faatu ñu koy waajal, nga romb fa nit ñëpp yor sa ngànnaay lu mel ni sa jaasi, dem dagg ci lenn ci pàddoom, maanaam ab cëram, di ko lawti lawtee yóbbu ko, mel ni lu koy toggi te ñëpp di la gis. Mu mel ni doomi aadama yëpp dañ ñu tekk mbaa seenum xel daa teey, mu ni teg ca ni leen yéen a ko njëkk a bañ. Nga gis ni mu ko araamale ci jamonoy yonent Yàlla Noox. Yonent Yàlla Noox am na bis lu mel ni ab kalbu, maanaam dawkat, ab xaj romb ko, mu wax cim xelam daan ne waaye xaj bii moo ñuul te ñaaw, te cim xelam rek la ko wax. Kaddu gi daal di addu, muy kaddu suñ boroom, daal ni suñ boroom daal di digal xaj bi ni ko tontul Noox. Xaj bi daal ni Noox: cey aka neexoon may bind sama bopp, kon de tey jii dinaa melal sama bopp melin wa gën a rafet, melin wa gën a jot, melin wa gën a taaru, waaye kon duma def sama bopp kalbu bañ may dendale ni dama ñaaw wala dama mel nen. Ndeysaan mu amuk yeddeel, amuk tuub, jéggulu ko, te ngeen xool lool yi moom ci xelam rek la ko waxoon. Waaw, kon seetlul ki nga xam ni mi ngi koy wax ci lam, maam xalaat na ko ci xelam, génn ko ci làmmiñam, muy lu ñaaw. Nañ moytandiku jëw, moytandiku di wax ci nit koo xam ni teewut, ndax it jëw ni ko sallallahu alayhi wasallam waxe biñ ñëwee ni ko waaw nun de dañoo jàppoon ni xanaa boog li ngay wax bu dee mi ngi ci nit ki, mu ni waaw looloy jëw, ndax li ngay wax mu ne ci nit ki te teewut, te bu ko déggoon mu naqare ko, loolu mooy jëw, ndax li ngay wax bu nekkut ci moom mooy sosal nga ko. Kon nag jamono ji bari na lool ñu seet settantal te xam ni wax ci sa mbokkum jullit moom musiba la, wax ci koo xam ne dub jullit musiba la, ndax ni ko Cheikh Abdul Xaadir Gay waxe démb rek, ni ko sëñ bi leeral, nee na booy jëwub jullit day maanaam sa lu baax la ñuy jël di ko jox, boo dee jëw koo xam ne dub jullit maanaam ku gëmut Yàlla, nee na ab safaanam la ñuy jël di la jox. Loolu nag maar day taalima subana, dara gënu ko ñaaw, dara gënu ko metti, mooy jëf say jëf ba noppi di ko taal. Ci jamonoy sallallahu alayhi wasallam am na soxna soo xam ne xanaa ñu wormaal rek ngir bañ a tudd tur wi, bis am na ku ko romb di dem, mu daal ni cey kii di mbubbam mi rafet na lool, waaye cey bu gënoon a jot. Sallallahu alayhi wasallam daal ni ko xaaxtandikul te tifli. Nee na bi mu xaaxtandikoo ba tifli, lum bi deret ak génn, mu ni ko lii tey jii boo ko wannoon kenn mënu laa ramm yomal xiyam. Te nga seetlu loolu, te kooki mbub mi mi ngi doon wax rek maanaam bu gënoon a jot. Tey jii li ngay gis mooy ku fi sol sa mbubb mu yàgg sax ñun la kii de xanaa mennum Louga la yor, maanaam mbubbam mi toujours moom la fi andi, mbubbam mi toujours moom lay sol, wala kii moom xanaa amut dara, mbaa ñu naan la kii moom xanaa yëgut lu xew, ndax nun maanaam lii la ñuy sol, lee la ñuy sol, lii xew ci jamono, lii mënu koo sol wala nee la mel, bay dem bay dugg sax jëlal naa mbubb mi, waaye di ŋàññi jikko ya, di wax jikkoy nit naan nangam nii la mel, nii la mel, loolu yi lu jar moytu la. Cheikhul Khadim moom it ñi nga xam ni daanaka léppam roy sallallahu alayhi wa sallam la, loolu yi dikkal na ko, ndax nekk na ci yoon, jenn waay romb leen dem, keneen topp ci ginnaaw mel ne li ko doon wër. Bi mu dikkee ba dab sëriñ bi ak mbooloo mi mu àndal, mu ni leen ndax gisu leen fi jenn waay ju jaar nii? Nee na kenn ca mbooloo ma tontu daal ni ndax ku gàtt la te ñuul. Nee na Cheikhul Khadim daal ni ko baye boo nga ànd ak waa ji rëbb, maanaam raasaat waaja ba gis ko, balu ko ak wax ko li nga ko wax, ba mu baal la nga doog a del si sama mbooloo, bu la baalu na nga fa teggee, man xajowuma ak yow. Nga seetlu loolu ni nga xamante ni la ci jàngale, lu mas a tere la, lu mas a bañ la, ndax lépp lu sharia bañ, lépp lu diina bañ, lépp lu sallallahu taala alayhi wa sallam bañ, bañ na ko. Lim ci teg nag ni waxtaane ko moom Seexul Xadim, lu yéeme la, lu jara jànge la, lu jara di faral la, maanaam lu jar di baril la. Ndax axlu tasawuf dañuy faral di wax ni inda zikra salihina tanzilu rahma, waaju baax fépp fu ñu koy waxtaane yërmande suñ borom day wàcc ci ña koy waxtaane. Te yaakaar naa ni bu ñuy wër waaju baax, Seexul Xadim doy na ci sëkk, ndax li mu daj ak li mu liggéeyal sallallahu alayhi wasallam néew na, maanaam yaakaar naa ni kenn mësu koo liggéeyal sallallahu alayhi wasallam te kenn dootu ko liggéeyal sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu dana dëppoog ilaa yahaadalaahu ma lam yakunni wala yakun abadan li mum kunni. Ndax Ci jamonoy sëriñ bi day, soxna Awa Bousso ñëw na fa bis nuyu sëñ bi. Sëñ bi mel ni lu jàpp ba yàgg mu fay ko, ni ko mbaa yeexuma laa fay? Mu ne ko Mbàkke, sa dara yeexut. Mu ne ko dangaa fekk may déeyal ak sama borom di ko laaj lan moo fi des luñ mën a amee ngërëmam moom suñ borom. Waaye nee na bi ma ko koy laaj day, dem naa ba laaj ko ko ñetti yoon bay bëgg a naagu, ba jàpp ni sax xëy na dara defee desut. Nee na suñ borom doog maa tontu, xamal ma ni ma weesuur waxtaane la la yow Xaadimu Rasul. Loolu nag lu jara jànge la, lu jara téye la, gara jara góorgóorlu. Kon li ci jara seet mooy ana nañ la ñuy waxtaane Xaadimu Rasul, maanaam seet jëfam ja, seet na nga xam ne noonu la doon liggéeyee, seet na nga xam ne noonu la doon jaamoo Yàlla, seet njàmbaaram ga, seet goreem ga, seet farloom ga, seet li nga xam ni mooy lépp loo xamante ne doon na ko dunde, mooy saytu téere mi, saytu xasida yi nga xamante ni mi ngi ci doon tagg sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax sant rek ak waxtaan rek doyut, maanaam wax ci làmmi rek doyul, da ngay jëf ba am ngërëm. Loolu mooy waxtaane ko. Waxtaane Serigne Touba weesuut jaamu Yàlla, waxtaane Serigne Touba weesuut dimbale sa mbokkum jullit, weesuut dimbale koo xamante ni yaa ko tane, weesuut laabire koo xamante ni jàpp nga ne lii nga xam xamu ko, tamit luy jariñ àdduna ak alaxira te tege ci sharia. Ndax am na bis tey ci biir kër sëñ bi, am ku nekk ci biir kër sëñ bi rek, nee na léeg-léeg mu romb maam Cheikh Ibrahima Fall rek daal ni jërëjëfe Serigne Touba. Bu rombee maam Cheikh rek naan jërëjëfe Serigne Touba, ba yàgg sëriñ maam Cheikh woo ko ni ko doom, jërëjëf sëriñ bi baax na lool, waaye da ngay fexe ba sëriñ bi ne la jërëjëf moo ko gën. Loolu yi li si mën a jànge mooy da ngay liggéeyal sëriñ bi, jëfal sëriñ bi mu sell, nga am ngërëmal sëriñ bi, loolu yi moo lay jariñ. Ndax sëriñ bi bu nee la jërëjëf, sa lépp bana baax na. Ndax Cheikh Abdoul Ahad daan wax di sant moom du yam ci làmmiñ rek, day ànd ak jëf. Kon nag jëf ju sell ju dëppoog lislaam, dëppoog sharia, moom la sëriñ bi nangu, moom la sëriñ bi bëgg. Nañ ci góorgóorlu te sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéeyal Sëriñ Touba, fexe am ngërëmal Sëriñ Touba, ndax mooy suñ njëriñ àdduna, mooy suñ njëriñ alaxira. Kon tomb boobu yaatu na yaatu goo xam ni xëy na yeneen jamono sax dinañ ci delsi ngir gën cee mën a wax loo xamante ni wax dëgg am yépp dinañ ci jariñu. Kon nañ fegu ci jëw, fegu ci wax loo xamante ni sunu yoon nekku ca, fegu ci wax lu ñaaw ci koo xamante ni nekku teewut ci jataay bi, wala bu teeweet wax dëgg bu ko wokkante, bu ko xool bët bu ñaaw, bu ko ŋàññi ba mu jàpp ba mu xam ni yow mii moom ngay waxal. Ndax sa moroomu julli, ni ma leen ko waxee woon rek, seetu la, te seetu bi da ngay defar ka ci biir. Yow boo taxawee ci seetu da ngay defar ka ca biir ngir sa jëmmu baax, te doo jullit beet noonu la war a mel ci moroomum jullitam. Laabire ko lépp loo xamante ne lu baax la mu yéwénal ko ca, lépp loo xamante ne lu mu ko mën a jàppaleel, moo xam ci dooleem, moo xam ci xelam, moo xam ci lépp lu mënti doon, mu jàppale ko ca. Ba wax dëgg Yàlla jafe-jafe àdduna yi bari yi, ñàkk booloo rek daanaka moo ko indi, ñàkk dimbalante rek moo ko war, moo ko indi. Ndax di bu doon liñ am bokk nañ ko, doyoon na sëkk, kenn ku nekk da nga féex, kenn ku nekk da nga gën a mën a farlu ci jaamu Yàlla, ndax yitte àdduna yi dana wàññeeku ba wax dëgg Yàlla dootul doon gàllankoor ci yow. Kon nag comme waxtu yi dañoo dab rek, xanaa ma baaxee leen lenn ci salaatu yi nga xamante ni jëlee naa ko ci Xuratul Ayni, mu téereb Sëriñ Souhaïbou Mbacké Ibnu Xaadimu Rasuul. Nee na ak salaatoo ngi goo xam ni mi ngi naan: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xabdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nee na googu julli ku ko saxal bis bu ne 100 yoon, da nga gis yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Kon ma baamtu ko, nee na allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xabdika wa nabiyika wa rasulika nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nee na googu julli ku ko saxal bis bu ne 100 yoon, da nga gis sallallahu taala alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw. Loolu nag lu jara farlu la, lu jara góorgóorlu la, te it boo koy def nga sellal ko, bañ a wax dëgg jàkkaarloo ko sëti ngóor mag moo noonu ma koy wax muy télé bi, wala ngay am benn préoccupation lu dul jàpp ba sell, jublu xibla, yor sa kurus di ko teewlu. Te it ñu ngi sàkku yéen ci yéen ñaan ngir loolu moom lu am solo la. Suñ borom baax ñu njëggal àdduna ak alaxira, maanaam jéggal ñu sunu bàkkaar yu njëkk, sunu bàkkaar yu mujj, baax ñu xéewal ak sutura ak tawfeex, baax ñu taalibe, baax ñu wërsëgul liggéeyal Xaadimu Rasul. Kon ñu fàttali tomb bi rek mooy sunu sëriñ, sunu sang, sunu yaakaar Xaadimu Rasul mas na ni maam Cheikh Anta: Cheikh, mbaa du ngeen jëw?
Nee na maam Cheikh Anta ni ko déedéet Mbàkke, duñ jëw de. Nee na mu ni ko ana nu ngeen koy defee? Mu ni ko xanaa fu ñu toll rek di waxtaane sa mbaax gi. Mu ni ko kon de du ngeen jëw. Kon nag ñoo ngi leen di tàggu, di leen jox dox daje ëllëg ak jàmm incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
على المسيمة والعلم ديدنهم دون التعب وإنكار المقامات. هاي على فقد سادات طريقتهم طريقة المصطفى خير البريات. صلى عليه ما تسليم مرسل بلال وساب من فازوا بجنات. صلى عليه ما تسليم باعث أزكى صلاة بها نكفى الغرورات. صلى عليه ما تسليم خالق بلال وساب من فازوا الهديات. صلى عليه ما تسليم مالك أزكى صلاة بها نحو الفتوحات. صلى عليه ما تسليم رازق بلال وساب من كانوا بداعات. صلى عليه ما تسليم مكرمه أزكى صلاة بها نحو الكرامات. صلى عليه بتسليم المصور بلال وساب من نال العنايات. صلى عليه بتسليم المسلم أزكى صلاة بها نحو الكسوفات. صلى وسلم من في الجار خاتمه عليه بالآل ما كان الخليقات. صلى عليه ما تسليم ربه أزكى صلاة بها نحو الالتفات. هاي على باركات الذين ماتوا بما ماتوا من سخيرات المجيبات. على المقدم في دارين قوتهم صلاة هادناهم للملاقات. على رفيق النهاب الله سيدنا صلاة كاف كفاهم كل خمات. على الذي بلغ لا ينتهي أبدا صلاة هاد هداهم للسقامات. على المسافر يوم العالم الكرامة صلاة ساف سفاهم للجسيسات. على المكرم خير الخلق كلهم صلاة مولد جزاهم خير خيرات. عليه أفضل الصلاة بسلام معا بآله الغر درا كل أوقات. على الصحابة وسادات كلهم رضوان رب الأراضي والسماوات. على الصحابة